Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte à chaque fois bu ñu jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy baaxoo di ko defee rek. Mu mel ni ba tey ñu ngi ci élection yi nga xam ni moom mooy yu législative yi, ñu nekk ci vote yi, di leen toppal lépp li nga xam ne moom moo fa daal di tukkee fii ci diwaanu Mbour. Comme niñ ko daal di gisee ci centre yi nga xam ne jot nañ fa daal di dem, moo xam Grand Mbour fi nga xam ni fa la Abdoulaye Tall ñu investir ko neuvième position ci li nga xam ni moom mooy ci liste nationale bu Pastef. Centre ba mu voté jaar nañu fa, également centre bi nga xam moom mooy Chaden ak yeneen centre yi nga xam ne jot nañu dugg fii ci Mbour ba rencontré ñi nga xam ñoo fa daal di nekk ngir mën a amal waxtaan boo xam ne daañu ko seq ak ñoom. Ñu ngi fii nga xam ni voilà mooy centre bi nga xam ni député bi di Sira Ndiaye fi lay daal di voté, di centre Tafsir Demba Thioye bu Mbour, fi la ñu daal di nekk. Mu mel ni bokk na ci centre yi nga xam ni daanaka ci yu mag yi la fii ci diwaanu Mbour. Waaye it bu ñu defee benn petite récapitulation, bu ñu ko waxee nag mooy fi ñu jot a jaar, ni ñu daal di gisee ñenn ñi intervention yi ñu def, bokk na ci yenn ci liste yi nga xamante ni wala Pastef ñu daal di dëpp li nga xam ne rek moom mooy seeni ay li nga xam ne rek voilà moom mooy waa Pastef yi nga xam dañu daal di dëpp seeni ay bulletins ci yenn ci centre yi nga xam ñoo nekk ci Mbour. Ñoom nag loolee daal dinañ koy dénoncer bu baax a baax. Gis nañu kàddu yi nga xam ni Maître Tall daal dina ko ci jote yëkkati, ndax mu ngi koy daal di ñaawlu. Jàpp na ni loolee wóorul mën a am ci li nga xam ni moom mooy ci yële élection. Waaye ñu nemmeeku taux de participation bi également bi nga xam ni dafa daal di xaw a faible bu baax a baax fii ci Mbour. La koy expliquer ndax du peut-être dafa wuute ak li nga xam ni moom mooy élection présidentielle, ndax ku ne xam na ni élection présidentielle day wuute lool ak élection législative. Waaye Tafsir Demba Thioye, centre bi nga xam fi la ñu daal di nekk, quoi qu'on puisse dire, bu fekkee côté popularité nag moom moo xaw a daal di tane bu baax a baax yeneen centre yi nga xam jot nañ fi daal di jaar, ndax bi ñëwee au moins fekk nañ fi ay nit, fekk nañ fi également tout tout ñu jot a ran, donte heure bi nga xam ne moom la ñu daal di ñëw, ñu si bari ci heure añ la ñu daal di nekk. Waaye terewul ñoom ñu ngi daal di remplir li nga xamante ne moom mooy seen devoir, fexe voter, fexe également xool ki nga xam ni moo leen doy ngir mën leen a teewal foofee ca pencum ndaw réew mi, ca fa nga xam moom mooy Assemblée nationale, ngir ñu mën ko daal jox seen kàddu. Kon entre temps bu ñu fexee ba am ki nga xam ne rek moom mooy le député wala ki nga xam moom mooy Sira Ndiaye honorable, ñu mën leen koo dégtal ñëpp ñi nga xamante ne aussi ay autorité lañu, ni ñu ko defee ci docteur Diaité nga xam ni moom moo nekk tête de liste départementale bu Pastef fi nga xam moom mooy ci diwaanu Mbour. Kàddu yo mu daal di yëkkati noonu lañ koy toppee, fexe ba lépp li nga xam ne rek xew na ci centre yu wuute yi nekk ci Mbour, ngeen mën ko daal di xam à temps, ngeen mën a fexe bu fekkee ay jafe-jafe également daf fi daal di am ñu dëgtal leen ko, bu fekkee aussi amul benn jafe-jafe ñu mën a fexe ba dëgtal leen ko. Kon dañu leen daal di jox dig daje léegi-léegi rek ci yeneen centre yi, waaye fexe ba bu ñu demee ba toll ci li nga xam moom mooy joxe résultat, ñu mën leen a dégtal lépp li nga xam moom moo fi xew. Kon ñu ngi woon fii nga xam ne moom mooy ci centre Tafsir Demba Thioye wala Tafsir Demba Sall nekk fii ci diwaanu Thiocé ci Mbour. Voilà, ñu mën leen ko dégtal. Jaa ngeen jëf.